من ظلني خير خديم المصطفى فإنني أخدمه بما اصطفى. من ظنني خير خديم المصطفى فإنني أخدمه بما اصطفى.
Nga yàgg fi lool te wér.
Yàlla boole na ko.
Ak lépp loo namm liggéeyal sa maam, sëriñ bi defal la ci lu kawe sa njort. Dañ lay jox rek kàddu gi rek nga daal di ñuy dolli ci xaside yi. Kon sëriñ Axma, bismillah.
Wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax, di am mbégte ci teew ci jataay bi ak bërëb bi nga xam ne liñ fi yëngu lépp ci sëñ bi la jëm, ci sëñ Tuubaa la jëm. Te am nañ njort rafet bu njort bu rafet ci ne sëñ bi gërëm na ko. At mu ne noo ngi fi ñëw, waaye doxin bi dara soppi ko ci. Bërëb la boo xam ne des fi xëy di fi jàng ay xasida ci lim boo xam ne kenn mënta xam nu mu toll. Ba waxtu wa delsi ca waxtu wa, waxtu ñu ko tàmbalee ba mu delsiwaat ca suba sa, ñu doog a tasaaroo, kenn ku ne nekkati itam ci jàng xasida. Loolu liggéey bu rëy a rëy la. Xam naa nag li ma ci dolli rek mooy xasida yi moom nañ ko gën a fonk te gën ci jàpp, te xam ne lu ko kawe ci defar doomu aadama moom amut. Ndax Sëñ Tuubaa moo wax ni: farra li nadmi wa li nasri kullu ma farra ilayhi al awliya wal ulama. Farra li nadmi wa li nasri kullu ma farra ilayhi al awliya wal ulama. Mboolem nee na borom xam-xam yi ak wàllu yi lañ daw jëm, nee na loolu moo daw jëm ci sama mbind mi. Maanaam la ñuy sàkku ci ñoom loola daa jug, moom daa jug di sàkku man sama mbind mi nekk ci sama mbind. Kon nag wax ju rëy rëy ngi noonu, wax ju rëy ngi noonu. Kon lu waaye di sàkku ci doxin gaa ñu baax ñi, ci luy yombal sab dox jëm ci sunu borom tabaraka wa taala, lépp mi ngi ci xasida yi. Dafa aaji rek def ci tey ak seetantal ak ànd ceeg ñu ko xam ba bañ cee maanaam waru. Ndax léeg-léeg dinaay faral di wax, nit ki buy jàng xasida diir su néew rek day tàmbali am yu mu yëg ci xolam ak soppi ko. Yooyu nag mbégte moomu mën na koo jàpp ba mu tarxiis. Gaa ñu baax ñi dañuy wax ne mbégteem xol musiba la ci ab murit, ndax daa yomba tarxiis loo nit ki. Nit ki bu bëggee rek mën naa tarxiis te du koy. Sëñ Tuubaa dara wax ne na ngeen moytoo yëg seen bopp, ndax ku yëg boppam Yàlla réer la, ku Yàlla réer seytaane wommat la, ku seytaane wommat ca safaan ba la jëme, la la jëme. Loolu rek laa bëgg a misaal foofu, mooy ki koy jàngit na ko jox yitte te bañ cee gis daray boppam, te waxtu ne lu mu defit mu bañ mu xeeb ko. Bàyyi xel ci li sëñ bi waxoon ne wa rubbama ibadatun kathira qad afsadatha lahzatun xaqira. Sëñ bi nee mën ngaa jaamu Yàlla lu bare bare bare, waaye benn saa rek, benn laxza rek mën naa ñëw li nga defoon lépp yàqu, nga tàmbaliwaat ca njëlbéen ga. Ne ku doon dox ba sori ñu delluwaat la ci njëlbéen. Kon loolu yooyu rek buñ ko bàyyi xel, gis naa ne moom amut lu gën a gaaw ci fu góor di àgg ci góor ñi àndoon ak sëñ bi. Xasida yi amul lu ko ci gën a gaaw. Ndax Sëñ Tuubaa, xam ngeen ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ko digal muy yare ak taxawal yoon wi ñu xam muy yoonu murit. Yonente bi ko ko digal, nee na yonente bi ma wax saafahani la moom wax ci làmmiñam ak sama nopp, ne ma yaral nit ñi ci himma, pëstéef, te bañ a yem ci jàngaleem kese rek. Te Sëñ Tuubaa ku ko xamoon ak pëstéefam fa mu àggoon moom ak nam meloon ci yonente bi, lu ko yonente bi digal du ko mos, du ko bàyyi. Dara mënu ko taxa, maanaam yonente bi moom fi sëñ bi àggoon ma si suuta gis ko ci àgg ci pëstéef. Sëñ Tuubaa adduna bi sëpp da ko jaay ngir bëggum bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Yoon xoolee coono yi ko dal ci àdduna yi tëpp yëpp, dafa wax ne moom li ko teg du dara lu may sax gëm sax ci tagg yonente bi ak bëgg ko ak di ko topp. Loolu rek moo koy indil coono yi àdduna yi. Wax ne xusuur yi xalat wal ahlu anni tafarraqat li matxi alladi anhu almadihu qasiru. Sama kër yëpp wéet na, njaboot gi tasaaroo nañ, coono yi yëpp nag neen leen rek moo ko teg muy tagg ma sax di tagg yonente bi ak di ko liggéeyal. Mooy gi mu ngoy ci moom dara bañ ko jënde lenn, nen loolu rek ko jaral. Moo tax bi ko yonente bi digalee lii, da ci defoon yitte ci di Yar nit ñi, di leen teg ci yoon woo xam ne diir su néew ñu bokk ca gaaña. Noonu la doon def, dundam gépp loolu doon def. Ci mujj gi nag Yàlla dogal mu xat xataay boo xam ni moom ci moom daa wax ne tarbiya taqoo la laaj, te fi mu ne mënatuma taqoo kenn. Moo tax nag ci sama yaakaar lim daa yare lu ci bari mu def ko ci xaside yi. Moo tax ngeen gis muy wax naan kitaabati faaqat suyuqa tarbiya wa kulla xayrin wa suyuqa tarqiya. Mooy xaside yi ñoo kawe ni ñuy defaree nit, ñoo ci kawe sëriñu tarbiya ak sëriñu tarqiya. Ndax sëriñu tarbiya ak sëriñu tarqiya boo nekkee moom dana la digal mbaa mu tere la mbaa mu def loolu wala mu bàyyi la wala mu sax dal sa kaw benn bés wala mu xaw meral la wala yooyu. Te xaside yi nag moom duñu wax ak yow, doo dégg ñu wax, doo dégg ñu def na cel rek di jàng ne suur nga gis ne sa xol jag na, yaa nga ci yoon wa di wéy. Yàlla Yàlla defal tawfeex daal nu mën ci jëriñu, te mboolem loo xam ne ay luy gàllankoor la, Yàlla nu mooy ci barke Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum.
Comme ni ma waxoon rek ca njëlbéen nga li ngay doon di waxaat, kaddu yi li muy gàtt gàtt yi làmboo na njariñ, ndax nii rek la. Yow it liñ lay waxoon rek lan lay waxaat, ku ne gis na sa bëgg ci xaside yi. Loolu day mel ni donga yëpp it seede nañ ko. Kon dañ lay ñaanal Yàlla na la bayitu xaside yi singil.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Li sa maam Cerno di séddale, Yàlla bu la ci kenn ëppale. Ñu ngi sant bu baax a baax, bégg nañ ñi nga xam ni alxadimee gi it ñu ngi fasanteeg yow kóllëre goo xam ne bis du ñàkk des na ñëw ba Daaru Muxti, waxtaan yu gën a yaatu ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Nga xam ni ndax it gis nañ alwaxaa gi ni nga say kaddu mu ngi ciy jàll bu baax a baax. Waaye nga ñaanal ñu it lii ñuy yëngu, nga xam ni dara taxul ci yëngu dul nga xam ni kenn ku nekk fa nga nekk wala la nga mën rek ca ngay mën a jàpp ni ci ngay liggéey la sëñ bi. Ñu it xëy na ci fi wàll gi lañ jàpp ne xëy na ci lañ bëgg ñu di ci liggéeyal sëñ bi. Ñu ñaan, ñu ngi lay ñaan it, xam naa du ñàkk des na ñëw Daaru Muxti nga defal ñu waxtaan woo xam ne mooy gën a yaatu yi. Ñu ngi lay sant bu baax a baax.
من ذا